Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Li gars yi naan Macky Sall bàyyil pexe, benn àndandoom moo ko waxoon: Macky Sall bàyyil pexe, Macky Sall bàyyil pexe. Ñoom nag yaakaaroon nañ ni nekk nañ candidat ba pare, yaakaaroon nañ ni dialogue bi lépp jàll na, nekk nañ candidat ba pare, ba mu jar leen ñu wor seen àndandoo yi Yewwi Askan Wi, ba mu jaraloon leen ko quoi. Mais ci loolu ba léegi nii Macky dafa mel ni dafa leen a xëcc ba ñu ñëw, mu bëgg a roof benn galgal pour yàq candidature Khalifa Sall. Je m'explique, parce que léegi dama doon seetaan Barth, mais dafa am lu am solo, mooy ñoom ce qui est sûr et certain mooy ci parrainage député li ñuy jaar, parce que xam nga ni boo amee 13 députés, 13 députés boo ko amee mën nañ la parrainer nga nekk candidat. 13 députés, Pastef mi ngi 25 députés plus Ahmed Aïdara muy 26. Donc Pastef ci ay députés mi ne mën na parrainer ñaari candidat. Khalifa Sall mi ngi 13 députés, 13 députés yi ñoo koy parrainer. Léegi ci 13 députés yooyu noonu Barth ci la bokk. Léegi gars yi programmé procès bi le 22, c'est-à-dire bu ñu confirmer jugement bi ñu ko jugé, suñ ko confirmer, non seulement Barth su ma juumul day perte mairie de Dakar, mais dafay perte mandat de député. Léegi su perte mandat de député, les parrainages, parce que le 22 lañ ko def, su perte mandat de député, donc parrainage bi mu parrainé woon dootul baaxati. C'est-à-dire kon Khalifa Sall booy député nag parrainage yu matul, bu boobaa day mel ni 12 parrainage la def, 12 députés la déposé. Su boobaa loolu noonu dafay mel ni 13 députés yi mu war a parrainé matul. Donc gars yi, bon, Barth loolu la ñaaw njort, te aussi lu yenu maanaam, parce que ku xam Macky Sall ni muy doxale, bëgg na moom ak ay nitam, moom ak ay candidat am kese ñu dem élection. Candidat am mooy ñoo xamante ni moo leen créé. Moom moo Macky wax na ko ne élection législative yi am na liste yoo xamante ni moom moo ko créé woon. Ay Idrissa Seck yi gis ne ay candidat ñoo Macky Sall ñoo ànd. Man PDS wóolu ma leen, franchement, personnellement wóolu ma waa PDS. Ma jàpp naa ni Karim du ñëw, xam na moom ak waa kër waa ñoo Macky Sall réeróowuñ. Man loolu laa jàpp man. Waaw, Khalifa doon jëm la def njuuj njaaj pour bokk ci élection yi, njuuj njaaj mu jaral ko mu ñàkkal boppam fayda, mu jaral leen ñu jote Barth wax lu ko neex Ousmane Sonko, jaral na leen ko pour bokk ci élection yi. Mais fii nii nag la ñuy soog a comprendre ni jugement le 22 bi nii, buñ confirmer condamnation bi, Barth day perte poste député. Su boobaa ba Khalifa dootul mataliti 13 députés. Xam nga, te ñoom ci 13 députés yi lañ misé, parce que parrainage citoyen bi fii bu dul Pastef du PUR, amul kenn keneen ku fi déposé ay doublon. Ay doublon ngay déposé. Pastef ñi ko parrainé, parrainé wuñ keneen, Pastef lañ parrainé. Parrainé ñi ko pare, Pastef ñi ko parrainé dañu tey woon seen carte d'identité di xaar. Waaw, contrairement aux autres, fii PUR ak Pastef wóor na ma ne ñoo fi mën a dugal parrainage, te bu amee ay doublon tamit du bari. Mais tout le reste, dugal parrainage citoyen risque la ci yow. Donc Khalifa du jël risque boobu noonu, da koy jaral mu joxe ay députés yu mat. Te bu fekkente ni député Taxawu la yaakaar, bu ñu confirmer condamnation le 22 bu Barth, Barth dootu ko mën a parrainer. C'est-à-dire bu fekkee mu dugal ko ba pare le 22 la, le 26 mën na am ñu pousse délibéré bi, nga xam te ne day fekk Khalifa dugal ba pare. Bu Khalifa dugal ba pare, ñu confirmer condamnation bi, donc affaire bi dootul baaxati.